Weer sënkam lu jiitu muy wuy ji boroomam, sëñ Moustapha Xasida woo na ma téléphone, fekkoon ma ñàkk sama xarit muy Georges Déthié Diop, mu xam ni dana diis ci man, mu di ma defal. Keroog ci téléphone bi tàggoo naa ak sago ba am noo xam ni noonu laa doon def, mu ni ma du noonu, du noonu, du noonu de. Ma fàttali ko ndax xamoon na lenn ci sama digganteeg way dëddu ji, mu ni ma waaw, waaye ba tey du noonu. Ndekete yoote du noonu joojee mi ngi ma ci doon waajal ci leneen luy ñëw te nar a gën a metti, muy ak demam moom ci boppam. Ki ma woo di ma laaj li ñuy dégg ci sëñ bi ndax dëgg la am déet, bi mu coupé sama xel ni yar ci biig la Laylatul Xadr rek laa ni dëgg la, ndax moom xamoon na ni guddi gi gën junniy weer mooy bisam, ca lay dellu ca boromam. Lu jiitu sax may woote ca kër ga di laaj, ci laa xam ne yëf yi am na. Loolee ma defoon nag ba nga ne ma du noonu, defaat naa ko ginnaaw bi, moo tax ma la koy jégalu bu baax, ndax bi ma yëgee ni dem nga, defaat naa ko. Bi ma yegsee Tuubaa ci kërug jannatu gi te xam ni duma la gis, defaat naa ko. Bi ma demee kërug Daaru Xuddoos ga, ñu waajal la ba ubbi buntu bi Xuddoos ga, ñu waajal la ba ubbi bunt bi nga war a génn sa génn gu mujj itam, defaat naa ko. Bi nga yegsee ci barab yi, kay yor rajo ba wal ko ni sëñ bi yegsi na ci mbaar mi, defar leen sàppe yi itam, defaat naa ko. Mbooloo mu bari mi nga xam ni moo la gunge si woon bi ñu nee wërëñ, defaat naa ko. Bu ma xalaatee ni dootuma ànd ak yow di jàng xasida ci teewaay wala ci téléphone itam, defaat naa ko. Nga ni ma du noonu ba noppi ma di ko defaat lu baree nii nag sa gannaaw, loolu laa lay jéglu. Te xam naa ni sëñ bi di nga ma jégal, ndax yëf yi yëfi nit la, ndax yow itam mas na laa dal ci waxtaan woo xam ne seqoon nañ ko, waxtaan wu xóot ci sëñ bu mag bi, ba nga àgg ci xaal boo xamante ne nii sàkku naa ci yow nga bàyyi xel nit fekk la foofu ci anam boobu. Appel bi diis ba nga mujj ko coupé. Bi nga dalee ba dellu si ci ma woowaat ni ma maa ngi lay jégalu, man la tuub naa dégg, nga ni ma maa ngi lay jégalu, man lay jéggal naa la. Kon yëfi nit la. Waaye dal gi nag ak na mu doon nañu war a nangoo dogalu borom bi, wanoon nga ñu ko lu dul benn du ñaar, muy bu ñu fa ñëwee maag Babacar Fall di la jaale sa wayjur wu jigéen, ak beneen yoon bu ñu fa ñëwee di la jaale sa doom joo xamante ne nii dafa wàññeeku woon. Sunub gise bu mujj Ndakaaru la, nga ñëw kër docteur rendez-vous bi nga ma woowee. Bi ma yegsee itam saalit naa, ndax yaakaaroon naa ne boo tollee ci melokaan wu mel noonu dooma sax xalaat ba di ma woo. Muy gaawu altine ja ma dellusiwaat fa ni la lu docteur bi wax, nga ni ma tey ci ngoon wala suba ci suba. Ma ni la kon ba Touba. Ndekete yoote mooy sun mujj a gisee. Sëñ Touba de ku mën mbiram la ci ni nga ma ko jàngale, waaye amaat ko feese palaasam ni yow ci mbindam ak xasidaam yi day lu yéeme lay doon. Sunu waxtaan wu mujj nag, ma journal ba noppi gannaaw tàkkusaan moo woola téléphone di seet nu yaram wi def. Rajo bi ma tegoon ci bureau bi muy jàng Jaalibatul Maraaxib, bi mu agsee ci salli xala baalihi ruuxil xaqi, ma ni la foofu tax de sëñ bi am naa fi ab laaj, nga ni ma ay ca ma laaj nga tontu. Ragal naa ni weneen bayit wi ñu mujj waxtaane, ndax appel boobu mooy sama mujj appel ak yow ci biir koor gi, mooy salli bi taslimin ala hayni nahim wa saydil kaw nay ni baasita nahim. Ma laaj la fa nga tontu. Bu dee mooy nahim ji Yàlla wax ci Alxuraan ni inna labraara la fi nahimin, sëñ bi sama kàddu yi Yàlla na la fekk ci njowaanu wurus ca nahim joojee.
Amin, amin.